الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا. اللهم صل على محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة آت محمدا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokk lislaam yi, mel na ni aj bi ci néegu borom bi subhanahu wa taala mi ngi dëgmal, donte woon sax ci ay conditions yu xaw a jafe la tombe daaw ak ren, muy condition Covid 19. Moo tax ñi nga xam ni ñoo koy organiser, rawatina muy sunu mbokki saoudien yi nga xam ni ñoo yilif bërëb ba, am ay conditions yu ñu teg ndax jàpp ne feebar bi day law, am na mesure yu ñu war a jël ngir Néewal ko doole, boole ko ak mën a jooxe juróomeelu ponk bi ci lislaam, te muy aj ci néegu borom bi subhanahu wa taala. Mu mel ne foofu liñ fay laay biir sunu bopp, di ci laay biir jullit yépp ak sunu mbokk saoudien yi, nekkul leneen lu dul am na ay ñaxtu ak ay kàddu wala ay bind yoo xam ni ñu ngi koy dégg ci monde musulman bi, ñuy wax ne dañ doon gën a rafetlu autorité saoudienne yi waxtaan ak monde musulman bi yépp ci bépp xeetu décision bu ñu war a jël ci aj bi, rawatina bu fekkee dafa am ay jafe-jafe yu mel ni feebar wala mën na doon sax leneen. Loolu dafa yàgg am ci histoire l'islam. Am na ay at yoo xam ni ay guerre ak ay yeneen feebar doon na tax aj bi du neex a def, mu am ay mesures ñu doon jël. Kon loolu dugg leen. Loolu nag dañ ciy fekk si ñun ñi nga xam ne noonu lañ ko gisee, ndax aj bi nekkatul rek mbiru waa Arabie Saoudite, mbiru al alamul islami yépp la. Ndax li ciy firnde mooy tey ji am na loo xam ne bu naroon a song Madina, war a song Kaaba gi, war a song Makka, jullit yépp pare nañ pour dem joxe seen bakkan ci loolu, ndax ñoŋal ñaari bërëb yooyu. Kon nag loolu dëgg la, mooy que autorité saoudienne yi war nañu trouver toujours benn espace bu ñuy waxtaanee ak seen mbokk jullit yi ci àddina bi yépp, nga xam ni l'islam moo farataal ci ñoom ñu war a ñëw joxe aj. Du lu leen neex wala lu leen naqari, waaye borom bi moo leen ko sant, ñu bëgg koo def. Kon nag dañoo bokk ci aj bi, ndax li ñu nekk jullit, kon dañu war a waxtaan ak ñoom, te alquran moom la sant jullit yi, wa amruhum shura baynahum. Kon loolu effectivement xalaat bu rafet la, du affaire fitna, du affaire xëccoo kilifteef ak lu ni mel, déedéet, du affaire tam nationalisme bu saoudien yi war a jiital suñu réew la ñoo fi yilif, du loolu, ëpp na loolu. Maanaam masala la boo xam ni jullit yëpp ñoo ko seq. Effectivement dañu war a delloo ko ci shura, waxtaane ko, borom xam-xam yi seet masala bi, ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci leneen, lu mel ne gestion de foule, lu mel ne tamit médecin yi ak ñu bare bari ñoo xam ne daanaka mën nga wax ni xam-xam yu bari ñooy daje ci mbiru aj ci néegu Yàlla bi subhanahu wa taala. Ñu waxtaane ko, génnee ay décision yoo xam ni jullit yëpp dañ koy rafetlu. Donc monde musulman bi noonu la war di doxee, ak sax yeneen masala yoo xam ni fi mu nekk nii daanaka pays musulman yi dañu am jafe-jafe ci toog waxtaane ko, lu mel ne Palestine ak yeneen ak yeneen, Ouïghour yi nekk Chine, Rohingya, yooyu yëpp boo seetee ba seet da ngay gis ne léeg-léeg benn ci kilifa jullit yi mooy jékki-jékki rek jéem a seet nu mu koy lijjantee, jël initiative, alors que monde musulman bi yëpp, lu mel ne conférence islamique, ligue islamique mondiale ak yeneen kuréel yoo xam ne dañ fay daje au plus haut niveau, doo ci dégg seen kaddu wala boog duñ ci juboo pour wax ne nii lañ ci war a doxalee. Loolu faiblesse la sur le plan géopolitique ak sur le plan islamique ci monde musulman bi, dañ ko war a corriger. Mais nag dañ koy corriger rek ci yar ak teggin ak waxtaan, parce que boo bëggee corriger tamit doo jëfandikoo defin boo xam ne la nga bëgg a corriger far sax la ngay yàq mooy ëpp. Kon su nekk ni jullit yi comme seen juboo sax moom dafa xaw a doy waar, dolli leneen loo xam ne day tax sàppe yi gën a tasaaroo, du ko jar, du ko jar ci wàllu xikma, ci wàllu sagesse ak stratégie bi ñuy doxal. Kon tamit am na nooy doxalee, saoudiens yi dañuy gis seen bopp, jàpp ne yeneen musulmans yi ñoo leen attaqué, ñoom tam ñu ne ay nationaliste arabe lañu, africains yi ak indonésiens yi ñoo leen di attaqué, nangam ak nangam. Masala bi du loolu, dépassé na loolu. Kon c'est un problème de l'islam, du monde musulman, ñu war ko waxtaane par des institutions responsables ñoo xam ne ñu fa teewal jullit yi, ñu waxtaane ko, génne ay mesures comme ni ko Union européenne di defee, comme ni ko yeneen institution internationale di ko defee ci intérêt yi nga xam ne ñoom ñoo ko séq. Kon mu mel ne mbokk yi, bu ko defee nag jël nañu ay mesures, ala kulli xaal ñu respecté ko. Mu mel ni kon ñun duñu waxee ci wàllu dellu si waat ci ponk aj ci boppam, nga xam ni fan yi yëpp di ngeen dégg ustaas yi, borom xam-xam yi di ko faram-fàcce, di ko fàttaliwaat rek, ndax lu ñu faram-fàcce la woon, fàttaliwaat ko lu yàgg-yàgg, ndax aj ponk la. Kon saa su ne, at bu nekk, gën jaa néew moom danañ ko waxtaane benn yoon ci jàkka yi, tax ponk la.
Kon loolu lu ciy nit soxla rek moom di nga ci am ba doyal sëkk, ak dellu ci téere yi, dellu tamit ci média yi, boo tàppee loo soxla ci ay article ci français, anglais, arabe, di nga ci am lu doy sëkk loo bëgg a xam ci wàllu ponk aj bi. Kon su ko defee ñun dañuy waxtaane nag beneen wàll boo xam ne mi ngi jëm ci feeñal ay kawteef yoo xam ne dafa aju ci mbiru aj bi, te jaaree ci ndaw bi Yàlla bu màgg boobu, ci ñi gën a màgg ci borom bi subhanahu wa taala ñi mu yónnee doomu aadama yi, muy Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Xam nga bokk na ci ulul azmi min ar-rusul, ñoom juróom yooyu: yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. C'est pas pour rien que ñu nekk juróom yi nga xam ne ñoom lañ tuddee ulul azmi min ar-rusul. Kon rusul yi kay tolloo ñu maqaama ak daraja. Moo tax keroog am na benn borom xam-xam bu mag la sax, mu juum ci masala boobu, di wax ne li mu bëggoon layal moo ko juumloo, parce que la mu bëggoon layal sax amul solo, jarul woon layal, mais comme dafa dugg ci loolu, ndax sunu mbokk yooyu nekk ci beneen diine doon màggal Isa, moom tam mu bëgg a wax ne dañ cee war a ànd ak nangam ak nangam. Xam nga yooyu rek di ñu dal léeg, ndax yonent yëpp ay tolloo maqaama, ñoom ñëpp ñoo tolloo dignité, nangam nangam. Ne njuum de am na nag, yonent yi tolloowuñu daraja, déedéet. Boo demee ci Alquran day leer nañ, ñoo tolloo nekk yonent, maanaam wàccuwaay yonent, le statut de prophète, waaw, mais tolloo ñu daraja nag ak maqaama ci borom bi subhanahu wa taala. Foofu laa koy yemale rek, ndax bañ a dugg foofu xutba bi jëmee ma ci masala bi nga xam ne taxumaa jóg. Kon mu mel ni li ñuy waxtaane mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, moom taxawaayam ak kawteef yoo xam ni Alquran dafa am lenn lum ci nettali, ñu war ci taxaw def ci seetlu, settantal ko ni ñu ko Alquran sante. Afala yatadabbaruna alquran, de leen méditer Alquran, rawatina nag qisasul anbiya. Qisasul anbiya dafa yéeme, jaar-jaaru yonent yi lu ci nekk signe la boo xam ne dañ ko war a interpréter. Mu am lenn luñ ci barkeelu rek kon ci xutba tey bi. Boo jëlee borom bi subhanahu wa taala bi mu waxee sunu maam ar rasul Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ne ko mu nodd woote ci aj bi, da ngay gis jàngat bu bari ci aaya boobu, nga xam ni kon kawteef am na, miracle feeñ na fa, ndax daf ko ni wa azzin fi nnaasi bil hajj yatuuka rijala wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Woowal nit ñi ñu ñëw aj si. Mais bi mu koy wax loolu, boobu temps Kaaba gi fi mu nekk mais àll la bu wow kom, waxuma la ay kilomètres de, mais ay mètre rek boo ko doxee doo gis nit. Ginnaaw ba lañ dëkkee Kaaba gi, dinaa ci ñëw. Mais bi mu ci pareeg Ismaïl, Kaaba gi moom cundum àll, ci diggu àll bi la nekk. Li koy firndeel mooy yonent Yàlla Ibrahima bi mu ñëwee indi sunu yaay Haajara teg ko ci bërëb boobu ko borom bi wax na ko fa teg, ak Ismaïl nekk tout tànk. Bi mu leen wanee ginnaaw, dafa dem ba mu yàgg xolam jeex ndeysaan ci borom kër bu bàyyi sa soxna ak sa doom tout tànk ci diggu àll, ku mu daloon ci ñun rek xalaatal nu mu war a mel ci yow. Te benn téere ma doon jàng fan yi rek, borom xam-xam bi loolu doon wax, mu ne tadabburul Quran mooy da ngay jéem a dugg ci récit bi rek, nga xool nu mu war a mel. Kon yow mi tey am nga soxna, am nga doom, xalaatal tey jii rek, tey nga jëloon sa soxna, Yàlla bu mu fekk nag mu nekk soxna su baax lool, ba nga yëg ko fu ne mu féete la fa ndeysaan. Nga am tam doom boo xam ni bu baax lool, nga am ñewental ci moom. Xoolal tout tànk koo xam ni mi ngi toll ci nàmp, nga jël boole ñaar ñooñu. Xoolal ñaari diisaay yooyu, soxna su baax lool nga jël war a ko yóbbu ci àll ba, boole ko doomu tout tànkam nga war ko yóbbu ci àll ba. Xoolal ñaari difficulté yooyu, mais c'est extraordinaire. Moo tax dinaa ci ñëwaat léegi. Moo tax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, c'est quand même un personnage extraordinaire.
C'est pas pour rien que ma anticiper léegi sax déjà, c'est pas pour rien que mu atteindre degré nekk xalilullah. Loolu degré la, c'est une station spirituelle. Être l'ami de Dieu, c'est une station spirituelle. Ay jaar-jaar la, dinañ ci mos tuuti rek ci kanamee. Wa taxada Allahu Ibrahima xalila. Attention, ci borom bi la jógee ñëw ci moom. Xoolal ne damaa bëgg a xaritoog Yàlla ak a baax, mais nag Yàlla ne def naa la xarit, jeex na. Bu la Yàlla ne man nag def naa la xarit, loolu jeex na, wóor na. Mais soo ne man de Yàlla sama xarit la wala dama ko bëgg a xaritoo, loolu njort la, zann la, njort la. Dara wóorul ne Yàlla nangul na la ko. Mais bi Yàlla waxee Ibrahima, daf ko dafa ne wattaxada Allahu Ibrahima xalila, moom Yàlla moo jël Ibrahima def ko xarit. Nekk xaritu Yàlla nag maqaama la, li ci nekk yépp moom am na ñun luñ ci xam ñun ci zaahir ak ci baatin, loo xam ne sax ñun daf ñuy échappé ci diggante Yàlla ak ki mu def xaritam. C'est extraordinaire. Kon Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, ba muy tabax Kaaba gi, mu ngi ko tabax ci bërëb boo xam ne àll bu wow kong la. Moo tax Alquran daf ko décrire aridité bi, sécheresse bi fa nekk. Mu ne rabbana inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram. Ay boobu mën nga jël ay at di ko firi. Mu ne yow sama borom, maa ngi bàyyi lenn ci sama njaboot fii. Lu tax lenn sama njaboot? Lu tax waxul rek zurriyati, sama njaboot laa fi bàyyi? Min zurriyati, mim tabghid la, mim boobu loolu la. Xam nga mim ci biir Alquran rek ay page la. Mim, min, min ci Alquran mën na firi lu baree bari. Waaw, day firi lu baree bari. Du toujours rek min une partie lay signifier, mais fii loolu lay firi. Pourquoi? Parce que xam nañu njaboot Ibrahima mi ngi bàyyi Sarata, sunu yaay Sarata, ma ngi ko bàyyi fële ci Palestine, Cham, foofu la ko bàyyi, ñëw jël soxna si indi ko fii nga xam ni mooy doon après Makka ak bërëb bi muy tabax Kaaba gi. Après lay dellu soit pour tabax Kaaba gi. Après, attention, bul juum ci chronologie bi, bul juum ci chronologie bi. Après lay dellu si. Kon beneen njaboot bi ma nga fële Palestine, kooku mooy Sarata, mooy jur kan? Mooy jur Ishaq. Ishaq mooy jur kan? Israël, mooy Yaqub. Kon càllale banu Israël foofu la ñu jóge. Kon bi mu tegee soxna si foofu, dox ba mu yàgg, bi ko soxna si waxee: yow ni nga baaxee, ni nga ragalee Yàlla, sañ nga lu mel nii, jël sa soxna teg ko ci àll bi nii ak doomu tuntànk, xàmmeetuma la. Mu ne ko borom moo ma ko sant. Soxna si kon ne ko bàyyi mag sama borom. Kon waaye terewul ni ma ko waxee rek ci cofeel, ku nekk suñu fekkee nit nga, doo monstre, am nga yëg-yëg boo xam ni bis boobu dana yëngu kon ci yow. Am na benn borom xam-xam dafa ne moom bisu Tabaski suba sa, bu nit ñi nekkee di defaraat solo bi, an sama yëre passé ko gaaw, an sama nangam, sañse beeg yu mel noonu, dara nekku ci, baax na, dañu war a yànj sañse bis boobu. Donte woon sax ni ma koy faral di waxee rek, am na léegi ci Sénégal benn courant boo xam ni luy feetu jullit rek ñu attaqué ko, waaye dañuy yàq xaalis nangam, dañu bëgg jullit yi sol ay sagar bisu seen bisu feet. Dégg nga, triste. Am na benn courant bu mel noonu bu am ci Sénégal. Chaque jour ñu gis nit ñi sanse ci yeneen yi leen intéressé, mais bisu Tabaski ak Korité rek nga dégg li ñu commencé: waaw, mais dëkk bi amul xaalis, léegi école ubbi, nangam ak nangam, ñu bëgg nekk fi di xottil njaboot bi yëpp ay kii, xaalis boobu yëpp am na ay priorité, nangam ak nangam yu kenn xamul. Sénégal man damay dem, dama ciy jaaxle, yéen sax damay découragé ba nga xam ne. Mais nag alaa kulli xaal noonu la, foog safaan am pour dëgg tamit feeñ. Kon boroom xam-xam dafa ne moom bu ñuy suba si, bu nit ñi nekkee ci yooyu, mu ne moom day toog jooy balaa muy dem julli ji. Ñu ne ko looy toog di jooy? Mu ne lu may toog di jooy? Ñu ne ko, mu ne ma xalaatal borom kër nga yeewu fajar war a jël sa doom dem pour rendi ko ci àll bi, loolu woyof na. Ibrahima loolu la def, moo tax ñun ñu mucc tey ak sunu njaboot. Mu ne au moins ma gunge kook samay jooy, samay rankoñ, loolu rek laa mën a def. Xoolal, xoolal profondeur spirituelle boobu. Normalement kon matin boobu dafa war a calme, am spiritualité, mais mi ngi noonu. Kon Ibrahim, mbokk yi, xoolal ba mu ñëwee, mu ne yow sama borom, maa ngi bàyyi sama njaboot bi waadin xayri zi zar'in. Xoolal précision bi, c'est pas par hasard. Mënoon na wax nekk lu gàtt, mënoon na yow sama borom, maa ngi bàyyi sama njaboot fii, jeex na, jeex na.
Xam na Yàlla, xam na fi mu ko bàyyi. Yàlla moo ko wax yóbbul sa njaboot foofu, kon xam na. Mais xoolal précision bi, loolu ça vient d'un homme qui souffre de laisser son épouse et son fils en plein désert. C'est normal, nit bi day feeñ, mais saalitul, attention, saalitul, mais dafa wane souffrance humaine bu normal. Te tam loolu day wane ni Yàlla dafay nattu yonent yi ñuy yëg comme ñun mettitu natt yi, parce que bu fekkee yonent ay malaaka lañ ba pare, Yàlla nañu roy leen ci yonent yi, wattabi millata Ibrahima hanifa, noo koy jëm a xeeñto te fekk moom dafa am carapace malaaka, du yëg dara. Loolu moo tax kon yonent yi dañuy yëg bu baax nattu yi. Mu daal ne sama borom, xoolal, mel ne ku xamul ne Yàlla xam na fi mu ko bàyyi, mais dafa bëgg a wax ak Yàlla directement ci waxin, interpellé ko, ne ko xoolal, maa ngi ko bàyyi ci bërëb boo xam ni xayri zi zar'in, amul lu fi meññ, amul lu fi meññ. Xoolal, c'est extraordinaire. Destruction environnement boobu mu décrire, c'est extrêmement important, parce que mi ngi naan fii dara nekku fi, lu fi meññ amu fi, dafa wow koŋŋ, ma bàyyi leen fi. Mu dolli ci inda baytikal muharram, ci bërëb bi nga xam ni sa néeg bu sangeewu bu sell bi fii lay nekk. Te boobu temps tabaxaguñu kaaba gi, kon am na lu nëbb woon ci biir. Boobu temps tabaxaguñu kaaba gi foofu. Kon yéen si Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, gis nga bi nga xamee ni borom bi wax na ko ba mu dellu si waatee nag ba defar kaaba gi, dañuy tëb ay étape. Borom bi ne ko léegi noddal woote, mais daf ko ni wa azin fi naasi bil hajj yatuuka rijaala. Mënoon na ko wax rek noddal woote mu jeex. Kon boobaa tamit du ñu gis aspect miraculeux bi nekk ci woote bi. Du woote kese de du rek woote nii, déedéet. Woote bi dafa feeñal miracle ci Alquran. Mu ne ko wa azin fi naasi bil hajji yatuuka rijaala, boo wootee dina am ñoo xam dinañ la dikkal, dinañ la wuyu si, te fekk ñu ngi dox à pied. Wa ala kulli daamirin, ak ñoo xam ni façon waruwaay bu nekk, loolu mooy kulli bi fii. Wa ala kulli daamirin, façon waruwaay bu nekk, ci lu ngeen xam léegi ak lu ngeen xamagul, loolu moo indi kulli bi. Des montures de toutes sortes, de toutes sortes. Xam nga kon indi na mode d'accès à la Kaaba, mooy ñi dañuy dox ak tànk, ñi dañuy yéeg waruwaay. Kon loolu mooy yéeg bi ak dox bi. Yatiina min kulli fajjin amiq. Léegi nag mu lan moo ko intéressé aaya bi? Mooy wax nit ñi fi ñu jóge. Xoolal loolu yëpp mi ngi ci aaya bi, xoolal loolu yëpp mi ngi ci biir. Boo ko seet na loolu mi ngi ci biir mode d'arrivée bi, ñii dañuy dox, ñii dañuy yéeg ci lu ne. Kon léegi avion da ciy dugg, bateau ak leneen leneen yoo xam ne amul woon jamono jooju, Ibrahima xamu ko. Mu dolli ko ci nekk min kulli fajjin amiq, lu mu ruqe ruqe, lu mu sori sori, loolu mooy fajjin amiq. Boo ko firee rek ci fu sori, da ngay tënk maanaa bi. Mais bul xatal lu Alquran yaatal, bul ko firi firi bu gaaw bu gàtt. De tout recoin, de tout défilé loin, lointain, loolu mooy ruq-ruqaat, ravin yi, fu gorot nekk yépp, ay nit danañ fa bàyyeekoo di ñëw. Ibrahima moom xam nga ci fan la nekk? Ci benn plateau la nekk sur le plan géographique, ci benn plateau buy taxawee ni day xool rek ci kanamam nii, du gis ay ravin, ay montagne bët. Yàlla ne ko nag nit dana jóge fu nekk. Kon aaya boobu mi ngi annoncé que ni, mais mbokk yi, pour nga ñëw aj si Màkka day fekk nga nekk jullit. Condition aj Màkka mooy lan? Lan bokk na ci surut aj Màkka, oustaz? Du bokk na ci surut yi nga nekk jullit. Kon bu fekkee ni borom bi nee na ko fu ruq-ruq am ci àdduna bi ak façon waruwaay bu nekk, nit dana ko war ak tànkam pour ñëw, loolu mooy kon islam dana dem ci àdduna bi yëpp. Kon aaya bi mi ngi annoncé loolu. Ah oui, n'est-ce pas? Ah, pour nga aj si foog nga nekk jullit. Te kon aaya bi nee na ruq bu nekk nit dana fa jóge di aj si, mooy kon ruq bu nekk l'islam dana fa yegg. Te Ibrahima ci jamonoom foofu noonu, foofu moom rek moo fay muslim ak Ismaïl. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyatina, loolu daf cee tegu. Xoolal, xoolal, unzur ila ibarati alquran. Xam ne kon du téere bu ñu war a foye da. Waaw, tey ku ko jàngat te amuloo préjugé, nga xam ne waxu Yàlla la subhanahu wa taala. Dañu war a bàyyi perte suñu temps dem jàngi alquran bu baax, gindee ko ci alquran, tëral suñu dund ci atte alquran, loolu moo gën a wóor.
Nga gis ne kon leneen dafay feeñ. Borom bi subhanahu wa taala bi nga xamee ni nattu na yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ay nattu, parce que pour mu nekk def ko xarit dafa am fu muy jaar ak moom. Ah, Yàlla kat ay maqaamam daf koy jaay. Ah oui, ay maqaamam daf koy jaay. La mu koy jaayee nag, boo amul njëg bi wala njëg bi bu la ko jaralul, du la ko jaay, du ko jënd ci yow. Dafa am fu mu jaar ak moom ci ay nattu yu bari bari. Bu ci nekk Ibrahima alayhi salaatu wasalaam matal ci taxawaayu la dignité du croyant face à l'épreuve venant d'Allah subhanahu wa taala. Ibrahima taxaw taxawaay jullit, mu'min, muslim, muhsin, lépp rek luy daje ci jullit na mu gën a matee, na mu gën a rafetee rek muy feeñ ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Borom bi ne ko nag léegi kon baax na, léegi nag dama lay def nga nekk imam de l'humanité. À partir de toi, lépp loo xam ni téere lay doon, lépp loo xam ni nubuwa lay doon, ci yow lay jaar, ci say njaboot lay jaar. Loolu moo indi Ibrahima nekk le père de l'humanité sur le plan spirituel. Mais Ibrahima nekkul le premier monothéiste, loolu erreur la, bàyyi leen loolu. Ay Ibrahima le père du monothéisme, c'est faux, erreur la. Avant Ibrahima nag tawhid amul woon. Yonent Yàlla Nuux ak wooteem foo koy dugal ak ñeneen ak ñeneen? Déedéet, il n'est pas le père du monothéisme, loolu erreur la. Littérature, benn littérature bu may bañ a tudd moo ñu indil yooyu. Déedéet, il n'est pas le père du monothéisme. Yonent Yàlla Adama muwahhid la woon, xamoon na Yàlla, di ko jaamu, wéetal ko. Ginnaawam après ay doomam am na ñu bëri, yonent Yàlla Chiche ak ñeneen, ba ci yonent Yàlla Nuux. Lan la woote? Doo dem ci suuratu Nuux loo fay fekk tawhid et cetera. C'est que Ibrahima dafa marqué benn étape boo xam ni xutba tey bi taxu koo jóg, moo tax mu am boobu taxawaay ni ko borom bi waxee ci Alquran: inna Allaha astafa Adama, xoolal, wa Nuuxan, lu mu ci teg? Waxul wa Ibrahima de, wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala al alamin. Ñaar ñi ay individu lañ, ay jëmm lañ, am na lu tax mu waxee noonu. Après ñeneen ñaar ñi famille la tudd, parce que am na càllale boobu rôle bu muy joué dans l'histoire du salut. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mu mel ne kon dañuy leb lu bari ci yenn tomb yi. Kon ñëw ci borom bi bu mu ko joxee maqaamu imaama bi, kon borom bi moo ko jox mu wóor ne moom la. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Borom bi ne ko léegi nag dama lay def nga nekk imam. À partir de lui kon li nga xam ni mooy imaama ak la ca nekk ci ay charte ak xereñ ak jikkoog yu mel noonu, borom bi ne ko ci sa njaboot lay jaare. Moo tax ci moom la jaare ba ci xaatamu nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, génnul càllale yonent Yàlla Ibrahima. On est d'accord? Voilà. Ibrahima ne ko wa min zurriyati. Borom bi koy baaxee la dara, li ngay njëkk xalaat mooy sa njaboot, ñoom luñ ciy am ci cër boobu, c'est normal, c'est humain, c'est naturel. Borom bi ne ko ah, yaa ngi nag laal loo xam ne nag moom loolu moom mayuma ko kenn. Laa yanaalu ahdi zalimin. Pacte bii ma signanteeg yow, contrat spirituel bi ma defanteeg yow, dafa am fu ma jaar ak yow, n'est-ce pas? Am loo matal, n'est-ce pas? Kon nag léegi loolu duma ko defal koo xam ni jaarul fi nga jaar ak man, nangul ma li nga ma nangul mooy wéetal ma, ma santaane nga def, ma tere nga jàpp sa bopp. Moo tax mu ne ko laa yanaalu ahdi zalimin. Kon nag kóllëre bi dox sama diggante yow ba ma def la imaam, duma ko defal koo xam ni matalul la nga matal yow ci nangul ma, wéetal ma, def samay santaane, jàpp sa bopp ci samay tere. Waaye loolu taxul nubuwa bi ak imaam bi génn càllale Ibrahima. Loolu mooy ñi nekk ci sa njaboot ay zalimuun, ay tooñkat, ay féttalukat, ay injuste. Xoolal, xoolal foofu encore rek, xoolal firi Alquran encore ni mu sewee. Boo ko yóbboo ci français foofu, wala nga yóbbu ko ci wolof, boo ko yóbboo tam ci pulaar yépp, même problème bi. Li ma wóor mooy même problème bi ngay am. Langue boo ko yóbbu, boo ko bàyyiwul ci Alquran bi, même problème bi ngay am. Boo ko yóbbee ci chinois, li ma wóor noonu lay demee, parce que zulm li muy firi foofu Boo ko delluwaatul ci biir Alquran doo xam lan la. Bu ñu jëlee par exemple français wala wolof, tooñkat yi, tooñkat mooy lan? Lan mooy tooñkat? Tooñkat mooy mën ngaa fekk nit fii ba wax ko, da nga koo tooñ. Mën ngaa jël alal nit fi, da nga koo tooñ. Mën ngaa jëw nit, da nga koo tooñ. Mais est-ce que tooñ bi fii loolu lay firi? Mais ci wolof tooñ rek lañ mën a wax, boobu kàddu lañ am. Mais fii zulm lu muy firi? Boo nee tam ci français, mais mon pacte ne va pas concerner les injustes, ça ne veut rien dire quelque part, ça ne veut presque rien dire. Les injustes, lan mooy les injustes? Mais fii injustice li mu ci jublu mooy ñi nga xam ni duñu ma wéetal, maanaam jox ma sama àq en tant que Yàlla, jaamu ma, bañ ma wéetal, bañ ma bokkale kenn wala leen. Ba pare it samay santaane ñu koy def ci li ma leen sant sama diggante ak ñoom ak li ma leen sant seen diggante ak mbindeef yi. Ku melul noonu ci ñoom, même bu dee sa deret la, dégg nga, du ma ko defal pacte bi. Kon fii maanaam zulm bi boo ko firiwul noonu, nga bàyyi ko ci injuste ak tooñkat, kenn du xam li nga bëgg a wax lan la. Kon loolu mooy wane ni kon mbir mi du ci deret rek, donte nag barke deret bi am na ci, parce que nag maam bi mooy Ibrahima. Waaye nag ku ci toppul sa maam ci nangul Yàlla, ci def ay santaaneem, doo am grade boobu mu defal sa maam. Loolu c'est très clair. Et la preuve, jëlal tey ji banu Israël, ñoom ñëpp kuy seen maam du Ibrahima. Xoolal tey ni ñu mel. Waaw, parce que ku ci wan gannaaw sa maam la mu nekkee woon ci ragal Yàlla ak jaamu Yàlla, nga nekk saay-saay di taxawaalu ci àdduna bi. Buñ demee bu bëgg laa tànc nag, nga ne sama maam nangam, bu la neexee, mais nekkatoo ci yoon bi nga xam ni sa maam ca la nekkoon, tënk ci boppam. Kon nga gis ma lebaat tomb yu bari, benn tomb boo xam ni ci lay jeexalee ci wàll boobu, ci côté miracle yooyu ma la doon wax yonent Yàlla Ibrahima. Xool bi nga xamee ni borom bi wax na ko léegi moom Ismaïl ñu dem tabax Kaaba gi, laabal bërëb yépp, lépp luy shirk ñu jëlee ko fa, laabal Kaaba gi ba nit ñi xam ne fii bërëb la boo xam ni borom bi lañ fiy jaamu. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa ñaan borom bi ne ko fii def ko dëkk boo xam ni day am sécurité, am na sangewu, dëkk bu ñu aar. Boobu temps Kaaba gi rek a fa nekk. Kon déjà Ibrahima mi ngi annoncé ne fii dëkk lay doon. Lu tax terme balad bu mu utilisé? Wa is qala Ibrahimu rabbi ij'al hada, rabbi ij'al hada baladan aminan, baladan aminan. Kon loolu mooy wax ne ni dans le futur danañ ko dëkkee bu baax, parce que boo nee balad moom fu ñu dëkk la, dëkk bu am solo lay doon. Warzuq ahlahu min as-samarat, na nga wërsëgal ñi fiy dëkk ay meññeent. Min as-samarat, xoolal, waxul yan meññeent, toutes sortes de fruits. Lan moo xew léegi dans le futur? Foofu désert la woon, léegi lan moo fa am? Bépp xeetu meññeent day jóge ci àdduna bi di ñëw foofu. Ibrahima moo ko ñaan warzuq ahlahu min as-samarat, mais daf ci dolli dara, daf ko taq yi, daf ko tënk nag ci la mu xam moom ak njort ko, mooy ku gëmul Yàlla, ragaloo Yàlla, jaamoo Yàlla, mérité woo lekk ci benn mango bu ndaw wala benn orange bu ndaw, waroo ko fi lekk. C'est normal. Moo tax mu ne man amana minhum billahi wal yawmil axir. Borom bi nga xam ne nag dafa am xikma, am benn plan qui est à l'œuvre dans l'histoire du salut. Borom bi nag ne ko d'accord, dégg naa li nga wax, mais nag bàyyi man ma yaatal. Wa man kafara fa umattihu qalilan summa attarruhu ila summa umattihu ila yawmil qiyam, ila adaban naar. Ma ne ko même ñi gëmul sax, même ñi gëmul, ñi ma gëmul te gëmuñu bis penc, danaa leen ci mosal, après ma duma leen. Mais attention, xoolal secret bi nekk foofu. Après lan moo xew ginnaaw Ibrahima, Ismaïl, lan moo xew? Ay arab yu ñëw yoo xam ni weddi bis penc, on est d'accord, weddi Yàlla, donte woon gëm nañ ne Yàlla moo sàkk, waaye weddi Yàlla quand même ci uluhiyya ak yeneen. Kon kufr dugg na, wa man kafara dugg na. Kon mais ñooñu après la ñu ñëw, ñooñu ñëw nañu, terewul Yàlla may leen alal, may leen ay doom yu bari pour mosal leen loolu. Gis nga miracle. Moo tax mu ne li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa wa sayf falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Mu ne Quraysh, bu ngeen doon gor dëgg, di ngeen xam ne fii ngeen nekk, peuple yi leen nekk à côté ëpp leen doole, mën na ñëw léegi faagaagal leen, parce que yéen a ngi ci diggu àll bi, nekk benn ay tribu yu ndaw, mënu leen xeex, amu leen arme, amu leen démographie. Kon am na bi ngeen am sécurité bi ngeen am, miracle la.
Le miracle de Quraysh, man waxuma affaire miracle grec, ñi koy wax nañ ko doon wax fee. Le miracle de Quraysh, la sécurité de Quraysh ak la sécurité alimentaire de Quraysh ak la sécurité physique de Quraysh, moom la wax alladi atamahum min ju'in wa amanahum min xawf. Alors que ñu ngi ci benn zone boo xam ne sur le plan démographique et militaire ñëpp mën nañ leen duma, sur le plan bekkoor ak yooyu, benn bekkoor bu ndaw rek mën na tax ñu dee xiif. Borom bi ne Quraysh, bu ngeen doon gor dëgg, da ngeen war a jaamu borom néeg bi au lieu que ngeen di jël ay statue di ko dugal ci néeg bi di jaamu loolu. Mi ngi noonu. Kon nag mbokk yi, ñu leb yeneen tomb yi. Li nga ci mën a génne kenn xamul nu mu toll. Conclusion bi mooy lii: nan la nit mën a waxee lu mel nii? Nan la nit mën a waxee lu mel nii ba ñu mën cee génne lii yëpp? Kii waxu borom bi la subhanahu wa taala. Nan la nit mën a nettalee jaar-jaar yonent yi? Ibrahima rek laa jël, jëleel jaar-jaar yonent yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn arabe la woon, illettré, nekkoon au septième siècle. Nan la mën a nettalee histoire Yusufa ci Égypte? Nan la mën a nettalee histoire Nuux ci déluge bi? Te yooyu fekkew ko, mu nettali ko, mënoo cee dindi benn virgule, dara mënu cee soppeeku. Waxu borom bi la subhanahu wa taala. C'est la conclusion qui s'impose ci ku amul préjugé. Ñu jeexal nag mbokk yi, wax ni nga fan yi li xew ci li ñuy wax pencu ndawul askan yi, noonu lañ koy waxee, les honorables députés. Ñu ngi leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Waaye li ñu wane keroog, wax ko, jëf ko, nit ñi gis ko, kon kenn sosalu leen ko, lu doy waar la dëgg Yàlla. Askan bi yëpp teg ci seen bët, xale yi di dégg, ñu leen mat maam ak papa ak yaay ak tante. Ñii sax naan boo génnee ma jor la jaasi, ñii naan dóor naa ko ko d'épaule, futti naa ko, man maa ko njëkk a futti. Ah, ku am tiitukaay war nga tiit nag, parce que affaire bi arène la gënoon niru que pencu ndaw yi. Am na lu fa xew démb loo xam ne est-ce que sax dina am ci match nawetaan yi ak combat de lutte yi? Doy na war ci ñoo xam ne ñoo war a jëmmal kaddu askan bi, waxtaane luy defar askan bi, di ko yéewanal. Nga xam ne kon problème am na foo xam ne dañ fa waroon waxtaane doon wa amruhum shura baynahum, ni ko alquran waxee, seen mbir ñu waxtaane ko. Donte woon nag suñu assemblée bi assemblée laïque la, alquran moom ba mu doon wax mooy ñoo xam ne dañu tënku ci charia di waxtaane seen masala àdduna, ñooñu la aaya bi di wax. Li la koy wan, li lay wan ni assemblée laïque pure la, mooy xoolal dañuy def benn session boo xam ne ajjuma lañ koy jagleel, tàmbali ko 7 heures du matin ba minuit. Ku bëgg a julli ji jumaa da ngay rocceeku jaar ci ginnaaw siège yi, génn daw ñëwaat. Balaa ngay ñëw am na débat yu bëri yu jàll ak kaddu yoo bëggoon a jël et cetera. Depuis des années ci réewu Sénégal, réewu l'islam, réewu jullit yi, ñu jël session toujours dañuy occuper toute la journée du vendredi. Maintenant xamuñu ne àjjuma dañuy julli, mais nañ def session yi le dimanche, nañ def session yi le dimanche. Lu tax duñ ko def dimanche wala samedi? Léegi nga dégg benn waaye daal ne imaam mi ngi attaqué suñu yeneen mbokk yi fi nekk parce que seen dimanche la. Ah, ñun nag suñu àjjuma nag. Nañ équilibré affaire yi, du affaire attaqué, nañ équilibré affaire yi rek. Parce que député bu demee di julli ji mais day tardé, parce que ñeneen ñi dañuy continuer di wax. Loolu mooy difficulté bi. Mais bu fekkoon dañuy def suspension 2 heures de temps, par exemple midi ñu arrêté wala midi 30, nit ñi dem, 15 heures ñu ñëwaat, ñëpp ci yàpp. Mais ñenn ñi ñooy dem, ñenn ñi toog continuer ne suñu séance lañ nekk. Loolu lu ñu war a seetaan la, parce que àjjuma farata la ci koo xam ni jullit nga. Léegi kon su ko defee da ngay gis ne kon ñu yore sunu ndombo tànk foofu penc ma, ah, seen problème mooy est-ce que ñun ñi leen di tànn, ñun xool nañ critères yi ñu leen di tànnee? Est-ce que ñoom tamit xam nañu seen wàccuwaay ak mission bi ñu war a taxawee askan bi? Est-ce que xam nañ ne amaana la? Li imam Fadil daan doon wax fii saa su ne rek, ñi jàpp ne affaire politique àdduna la yam, juum nañu, àllaaxira la jëm. Parce que boo yoree kaddu askan bi, am melokaan bu mel nii, di def la neex, kon yow xamoo ni amaana nga yor, amaana nga yor. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Ahliha, les ayants droit mooy ñan? Mooy ñun. Ñoom ñoo ñu nekkal député, parce que million Sénégal yëpp bu ñu bëggoon dem ci penc ma du sotti. Moo tax ñu ne leen demal leen ñu, wóolu nañ leen, demal leen ñu, mais bu leen war, kon bu leen war, parce que contraire u amaana mooy xiyaana, trahir la mission et le statut de député. Lu mel noonu la ñu gis keroog. Kon xamuñu ne amaana lañ yor. Ñoom dañ ko jàppee ay pexe àdduna rek, naa fexe ba daaneel waa ji, naa fexe ba jàllale lu bëgg a jàll. Mais bu jàllee fi du jàll alaxira. Fu muy jàllee alaxira? Kon nag ñun suñu bopp nañ seetaat ñan la ñuy jox ndombo tànk, naan leen dem leen penc ma.
Waaye tam ku ñu jox ndomba tànk, lu ñu la ko mën a joxee sax, bu fekkee dafa jaar rek ci lu ñu xaw a tuddee yoon, mooy élection, nga dem fa, mais au moins nga xam sa wàccuwaay ak ni nga fa war a nekkee, ba xam ne lii amaana la. Ba yenn sa salaam waxoon Abu Dhar, teg ko loxo ci épaule bi mu ko nee yaa ngi tabb gaay ay gouverneur, joxo gooma dara, mu ne ko lii innaha amaana, lii amaana la de, kóllëre la boo xam ne yowmal qiyaama ñu bëri torox tànge ak rëccu moo leen cay fekk. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu baax a baax. Allahumma ihdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljuzam wa min sayyi al-asqam. Allahumma anzil alayna ma'an mubaraka warzuqna min ath-thamarat waj'alna min ash-shakirin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati.